Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw na ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, mu miin lool Tektal, mu doon ko xam ne que day aj niveau bi, yëkkati ko ba mu gën a kawe. Kooko di kan? Ki nga xam ne que boo demee aslem moo fa gën a sax siiw maire ba. Salle de musculation ba moom lañ ko tuddee, arrêt ba moom lañ ko tuddee. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye. Aslem ginnaaw Madieye Sall, boo ñëwee ba Madieye Sall di dem Dakar, fi Madieye Sall jeexe ngay jàdd droite, première mbedd bi nga jotaat sa droite nga jàdd ñaareelu kër gi wala ñetteelu kër gi sa gauche, kër googu mooy Cheikh Bara Ndiaye. Nga dis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, yaa ngi ci émission Tektal, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu anhu habibul Mustafa wa xadimuhu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi wa ridallahi alxaalid an jamii almuminin. Qul li inna salaati wa nusuki wal mahyaay wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bisalika umirtu wa ana awalul muminin. Habli bi jaahi man huwa al muxtaaru dunya wa oxra xayra Maxtaar. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu àdduna gépp, di jiital ci nuyu bi Serigne Cheikh yow mi ma toogal. Waaye di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Di nuyu Serigne Moustapha Mbàkke Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Di nuyu Serigne Mbay Sy Mansour, Sidi Aji Malick ak Cheikh Ahmad Tidiane, xalifa Serigne Ahmad Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass.
Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér.
Di nuyu bu baax itam sunu papa ju baax muy Alaaji Abdoulaye Thiaw.
Amiin, Yàlla na fi yàgg te wér.
Laay ñu ngi siyaare daal mboolem turuxi suuf yi ak mboolem kër wala kër yi diine yi nekk ci Sénégal gépp. Di nuyu jullit yi, di nuyu ñëpp ak suñu mbokki chrétiens yi ak ñëpp, ñu ngi leen di nuyu daal, di ñaan Yàlla suñ kàddu gi fekk leen ci jàmm ba noppi nekk kàddu njariñ ci ñoom. Barakatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, kooko di Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ne que bu jaaree day def trace, bu jaaree day yëngal, day tàngal, day dugg ci doy waar. Bindal, bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tektal mooy daw àdduna wërngal këpp, képp ku nag ko toog foofu di oyof oyoflu, di sàggan, di tubaab tubaablu ba sànku, yaa ko def. Afrique la nekk, am na yoo xam ne que nag li feesal kër sëriñ si bokkut ak li hôpital soxla. Ñooñu mooy ñi dem hôpital ba mënatul dara ak ñi xam ne lii leen dal du hôpital la koy faj. Kon bu médecin yi di siis, lii moom domaine la boo xam ne que sun maam yi fi leen ko fekk, te ku ñëw fi nga koy bàyyi, ku koy teg ci yoon rek yaa ngi koy teg ci yoon, ku tegul ci yoon nag yaay daane sa bopp. Bindal 77 610 81 81, 77 610 81 81, wala nga def beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye nekk ci aslem Madieye Sall, salle de musculation bi ñu tuddee ko Cheikh Bara Ndiaye, arab yi ñu tuddee ko Cheikh Bara Ndiaye. Fi Madieye Sall jeexee école bi, foofu nga jàdd di dem këram, nga fekk ko fi, dis ko soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Àjjuma da nga koy noppale yow?
Waaw, ajuma dañ koy noppaloo.
Touba di nga am foofay faral di nekk wala Touba moom boo fa ñëwee nga siyaar rek?
Man Madieye Sall rek.
Madieye Sall, école Madieye Sall. Kon xale buy jàng école Madieye Sall te bëgg ak bac ak BFM sax, après nga wax loolu Cheikh Bara Ndiaye, incha Allah. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ñëw ci feebar yi. Yow tension nan nga def ak moom? Tension, ku am tension nan lay mel ba nga xam ko ba pare, ak lu koy indi, luy sabab bi ak nan moo koy dindi?
Waa, ñu ngi nuyuwaat bu baax sëriñ Cheikh, di wax auzu billahi mina seytaani rajim. Xam naa sànq dégg naa nga naan lii médecin yi di def ak li ñuy def bokkuñu. Ñoo bokk. Ñii dañ koy def ci médecine moderne, ñun ñi di ko def ci traditionnel.
Loolu waxuma bokkuñ, dama ne Bun siis, maanaam lii feesal kër sëriñ si.
Waaye ñoo bokk. Waaw, ñoom Waaw, looloo tax may wax ñoom siisuñu.
Waaw.
Parce que tey man bari na malade yu may traité ci prostate.
Waaw.
Wala lu mel ni yu feebar yu bari. Ay maladie diabétique ak yu baree bari yoo xam ne ay médecin ci boppam ñoo may booleeg ñoom.
Maa ngi nuyu bu baax sama xarit bu baax ñëw ba Ayda Mbeng bu la daan teg ak ñoom soxna May ak Jibi Saw bu principal, ay Njaga Piloor.
Ay dem mbeng.
Am naa beneen xarit bu nekk tamit Fann, Njaga Piloor ak ma docteur Manga, nga xam ne daanaka kooku moom sama mën naa wax sax ne ginnaaw Yàlla bu tàbbee ci yoonu murit sax, ginnaaw Yàlla xamante ak man ci jëflante moo tax.
Macha Allah.
Muy docteur Mangane bu CTO, liggéey na fa daanaka 30 ans, sama xarit la benn bakkan. Ñoom ñëpp samay xarit lañ. Buñ gisee cas boo xam ne yaakaar nañ ne mën naa ci dara, dañuy ñëw wax boole ma ak moom. Sànq nii am na ko nga xam ne egsi na Sénégal, gisantee guñ.
Waaw.
Médecin la France. Te biñ ma booleeg moom, tànk yi mooy metti. Ñoom mënuñ ci dara, ñu yebal ko mu ñëw ci man. Nii ci ngoon dama ko ne woon damay enregistré émission, moo tax suba la ñu war a gisante. Kon xam nga soxor ak siis amu fi, parce que xam-xam moom, ku amul xam-xam.
Waaw. Kon daal ñoom waa médecin moderne yooyu nangul nan la ba ñoom ñi yëpp nga ci tudd seeni tur.
Du ma wax ne nangul nañ ma man kese sax, mais nangul nañ sa képp kuñ déglu ngay wax loo xam ne wóor na leen ne lii xam-xam la. Nit ki ku
Mais wax ak jëf bokkuñu de.
Non, mais nit du balaa moo jëf.
Waaw, day wax ba pare.
Li ngay wax boo ko xamul mënoo koo wax. Te balaa ngaa jëf xanaa di nga xam ba noppi doo ko mën a.
Waaw, jeex na ko. Mais am na ñoo xam mën nañ wax ba pare, la ngay wax ba ni kaddu gi neexee, jëf ji manqué de.
Mën naa daal xam naa ko jiitu.
Xam naa ko jiitu.
Waaw, da ngay xam ba pare doo ko man.
Jeex na ko.
Waaw.
Kon daal Cheikh Bara Ndiaye ku aay ci feebar yi ba médecin yi dëggantaan yi di ko indil maladie yi mënul dara. Kon Cheikh Bara Ndiaye léegi àggale ci kon tension, sababu tension mooy lan?
Waaw, xam nga tension.
Ki ko amul ba 2019 mu am ko, moom moo provoqué tension wala tension ko provoqué wala ca ndonn la wala lan la lu ko indi?
Waaw, tension feebar la boo xam ne maanaam bu dee moo bi moom mi ngi mel ne tey maag yow bu njëkk-njëkk woon di xuloo rek.
Waaw.
Bu kenn ñëwee danaan ñii dama fekk tension bi yéeg moo tax mënumaa wax nangam.
Tension bi yéeg, ok.
Wala ñuy bëgg ñaar ñuy bëgg bëri ñu naan oh mbër mi tension bëre bi tension bi yéeg na.
Tension bi yéeg na, tension bi yéeg, fitna bi.
Loolu moo la boo xam ne lépp lu am rythme rek dañ koy wooyee tension.
Ah.
Léegi nag tension mooy par exemple ya deret dafa am heure bu muy daw di wër yaram wi par heure ak par tierce ak par seconde.
Waaw.
Su ko yokkee di daw degré bu gën a gaaw rek dañuy wax ne tension la. Parce que léegi mi ngi mel ne maag yow muñ doon xuloo, suñ tension yi jóg na.
Waaw. Waaw.
Léegi deret ji ni muy dawee yaram bi loolu normal tul, ñu ne tension bi jóg na. Loolu ma feebar la. Dafa am ñoo xam ne tamit day daw ndànk, am ñoo xam ne day daw bu baax. Moo tax ñu naan hypertension ak hypotension. Mooy tension buy wàcc, kooku mooy dafay daw ndànk. Am na tension boo xam ne day yéeg. Bi nga xam ne day daw ndànk boobu souvent mooy indi bi daw bu baax. Souvent mooy indi ay AVC.
AVC.
Waaw, parce que dafa maanaam deret moom mooy jox bépp cër dund. Bu deret ji bu normal tur rek, maanaam mën nga ciy jóge am problème mu neer. Foofu noonu daal di dee, te fekk nit ki mi ngi dund, may cëram cër yenn ci cër yi daal di dee. Am na nag beneen feebar bu mu xawoon rôle bu ñuy wax cholestérol.
Cholestérol.
Waaw, kooku tamit mais yooyu ay feebar la yoo xam ne dañ koy faj. Tension nag du nit ñëpp a ko am, mais nit ñu bari am nañ ko, surtout Afrique. Mais bu dee ci médecine trad moderne sax, ñoom dañuy gëm ne maanaam nit la feebar la boo xam ne day ànd ak nit ki rek di dem, dañ koy gérer. Mais mën naa wér. Parce que dañ ci gis souvent cas yoo xam ne da ngay gis koo xam ne day am tension, toog lu yàgg dootu ko gisati, kon dañuy considérer que ne wér na.
Mën naa wér.
Bu dee cholestérol tamit, boo bàyyee lekk graisse, bàyyi wàññi lekk guddi, wàññi lekk yàpp, moom itam day wér.
Day wér.
Soreewul ak tamit beneen feebar bu ñuy wax goutte.
Goutte.
Mooy ñi nga xam ne dañuy lekk yàpp lu bari. Parce que yaram loo gis day am équilibre. Dafa am équilibre. Su fekkee da nga dem di lekk yàpp, di lekk yàpp, di lekk yàpp, day dem ba mu yàgg li ñuy wax protéine day bari ci sa yaram. Bari na ñoo xam ne dañuy dem toilette sax di génnee deret, ñu naan hémorroïde la, fekk déedéet. Protéine bu bari bu bokkutul ci yaram bi mën naa indi cancer, mën naa indi cholestérol, mën naa indi feebaru goutte, mën naa indi tamit li nga wax nii léegi muy tension. Yooyu yëpp dañ koy faj nag.
Te yëpp da nga koy faj.
Dañ koy faj ba mu wér moom incha allah.
Ba mu tane wala ba mu wér?
Ba mu wér, ba mu wér, ba mu wér pelek.
Ba mu wér.
Waaw, mën nañ ko faj ba mu dañ.
Yow comme tension ñaata fan nga ko àppal?
Xam nga tension nekkul feebar boo xam ne da nga naan ci ay fan dañ koy ab, parce que nekkul feebar bu toog ci nit ki. Day joox dem, joox dem.
Ah, day fréquenté léeg-léeg mu doxi, léeg-léeg mu ñëwaat.
Da nga waaw, day jékki-jékki, mën ngaa am benn temps mu jékki-jékki ñëw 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 ay fan yéeg, jékki-jékki wàcc. Bu dee ci mais bu nekkee nag dafa toog carrément ba nga xam ne da ngay jël, am na benn doom bu médecin yi di jaay boo xam ne da nga koy jël chaque jour. Kooku moom cancer bi chronique, kii bi nu mu tuddati, tension bi chronique na, parce que daf ko yàpp, day dikk toujours ba nga xam ne bu jëlatul garab sax da koy attaqué.
Tension bu chronique.
Kooku moom boo ñëwee dinañ la jox ay garab, mais day wàññiku di wàññiku di wàññiku di wàññiku, parce que ñun garab gi nga yor sax soo ko naanee ay fan day dem ba mu yàgg tension bi au lieu mu yéeg day wàcc lu ëpp. Da ngay bàyyi naan bi, arrêté ba yëgaat ne mi ngi yéeg nga di ko naan. Day gën di néew doole, di gën di néew doole ba mu yàgg doo ko gisati. Mais mënuñu la ko appal ci fan, mënuñu ko app ci weer, mënuñu ko app ci at sax. Da ngay seere rek ba keroog muy jëm.
Mais léeg-léeg di nga ko faj ak leen mu tëla wala loolu doo ko am?
Bu baax a baax day am. Di nga faj nit nga am problème. Parce que tamit Loolu day dal médecin moderne, day dal médecin traditionnel. Mooy nit ki degré bi maladie bi ni mu koy yabe, mën naa nekk ndono, mën na maanaam ni mu koy songe, mën naa dem ba tële. Mais en chaque fois nag mën nga koo dàq mu dem, mën nga koo wàññi nag ba nga xam ne presque dootu lor borom. Mais souvent nag nga tële ci feebar kooku moom ñëpp ñëpp lay dal.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, wax bi leer na ci tension. Kon képp ku am tension, dégg nga li ci wax, boo la doyee mooy noonu. Hépatite B nag yem nga ko.
Hépatite B dafa am ñaari façon yu ci am. Dafa am virus. Ak 98% nag virus bi lañ yore. Mais bu fekkee dafa commencé laal sa li ñuy wax foie ci tubaab te olof di ko wax res.
Res.
Su xasee ba laal ko, kooku moom maara day taali, waaye borom moom day moor rek.
Cheikh Bara mënatu ci dara.
Même tubaab olof kenn mënu ci dara, day faatu.
Ah ah bon, ñaan mënu ci dara.
Noonu la demee. Bu dee virus bi nag tubaab bi dafa am lu ñu ci wax, dañ ne noonu ñaan mënu ci dara, parce que nit ki foie dafa am lu muy représenté ci nit, loo xam ne bu fekkee foie bi yàqu na, te cancer dafa nekk loo xam ne xam nga seex.
Mais bu àggee foofu ñaan mënatu ci dara sax ñaan. Mais comme dee moom ñëpp a koy def, boobu li muy dundaat da dul yàgg, da dul mat at wala.
Non, xam nga bu fekkee dafa yàqu, day bu foie bi yàqoo rek, automatiquement poumon bi day commencé jël. Bu paree poumon bi jël, bu paree karandoom bi day jël, noonu la koy toppee ba day yàq jëmm ji ba mu faatu. Mënoo ci dara parce que cancer bi xas na ba installé wu ba pare. Bu dee nag virus bi, kooku médecine moderne sax dañ ci am ñaari werante. Mooy dañ ne mën naa wér mais par disparition. Mooy day jékki-jékki rek demal boppam, parce que virus la boo xam ne feebar bi mi ngi ci yow mais toogul, maanaam xeetu ngelaw li daal mi ngi dugg na la mais toogul ci yow.
Waaw. Aha.
Kooku mën naa jékki-jékki demal boppam, mën naa jékki-jékki ñëw.
Ah.
Mais bu dee ci ñun nag, maanaam bu ñu ci amee 100 cas mën nañoo faj ba 80 yi.
80 yi mu am jàmm.
Waaw, ba 80 moom dañ koy faj. Am na mais nag ci 6 mois tamit lañ koy faj. Mooy da ngay naan di naan ba mu mat 6 weer nga dem def diagnostic, ñu xool. Soo defaatee analyse yi da ngay gis ne nekkatu fi. Mën naa la citer ay tur yoo xam ne maanaam la diw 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 maa ko faj, mi ngi nii.
Sutura.
Jox naa la jox analyse bi mu amee hépatite B bi ak analyse bi mu ko amatul, mën naa la ko wan. Waaw.
Hépatite B moom ay ñoom A ak D ak C ak yooyu amul wala ñooñu dana mënut a loraange ba B bi siiw, lu tax B bi gën leen siiw?
Non, parce que non, B bi dafa gën a bari rek. Waaw, dafa gën a bari, moo tax moom mooy gën a siiw, mais presque ñoom ñëpp benn kii la rek. Mi ngi ma ne diabète da ngay ñëw nga naan type 1, type 2, noonu la demee mais
Yaa dugg ci jabet kon.
waaw.
Jabet ay nga ci.
Waa diabète de.
I bi nga waxee ci jabet ak léegi jël naa sëriñ su bari ku ma ci defal émission, parce que tamit defuñu émission pour jaxase sëriñ si, defuñu émission pour lu neex sëriñ si, defuñu émission pour lu métti sëriñ si. Mais nag booy def émission ba kii ne la damay faj jabet, kii ñëw ne la jabet mun kenn mënu ko faj mu wér, boobaa nag koo ci jëlati ñi may mujjee jël ñëpp da ngay gis na dama leen di laaj ci jabet nan la demee pour natt xam-xam. Am naa ci nag bi ma nattee xam-xam lu man ñetti sëriñ soo xam ne que wax naa ak ñoom ñu ne bu dee mënoo ko moom na wax mënu ko. Am na kenn ku ne bu mënul sax bu ñëwee mu jàngal ko, yor na téere buy kii, bëgguma tudd ko ngi dëkk wetu Sacré-Cœur. Am na ci ñeneen ñoo koo xam ne que moom dalaa jàppee kuy yëg sax mooy loolu quoi ci jabet.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Man sax am na ñu ma ci jot a déglu, parce que am na nit ñu seetaan ñu wax ñu contradictoire ak li ma wax, ñu photo ko, jël vidéo bi yónnee ma ko sama WhatsApp, seetaan naa ko.
Waaw. Ah, nit la ko yónnee ne la kii moom.
Waaw, d'accord. Man d'accord naa nit weddi li ma wax, man d'accord naa ko. Mais man ak moom, bu fekkee nit ñi ñuy siifur xam na ne bokkuñu sax fu ñuy wax ci science, du ma seen morom ci côté yooyu.
Waaw. Ah.
Nit da ngay jàng nga gëstu xam. Man waxuma ay waxu jéngu, waxuma ay waxu aalu, xam-xam lay wax.
Ah bon.
Médecin bi may seetaan du ci weddi virgule. Ku xamul dara nag bu la neexee nga weddi lu la neex.
Mais am na ñooñu dañ ne.
Léegi seex moom dégg naa ko daf ne bu ma mënul man ma ne mënuma, waaye bu ma ne kenn mënul.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu nag du ma ko nangu ci xam-xam.
Ah d'accord.
Seex, mécanicien yi boo ñëwoon ne leen am na oto buy naaw, dinañ ko nangu?
Waaw. Buy naaw. Ah, ñoom la de, waaw, dañuy lànk.
Dañuy lànk. Ak foo ko mën a waxee dañuy xam ne loolu mënut a nekk, parce que ñoom am domaine boobu duñ ko ca nangu. Su ma jékki-jékki woon ma ne la am na caméra boo xam ne du ànd ak caméraman, du ànd ak dara, day dem poser question waa ji tontul ko boppam, ñëw montage ko, di nga ko nangu? Ah, pourtant sa liggéey la, war ngaa mën a xam ne loolu logique gu ci.
C'est déet, du ma ko nangu.
Su ma ñëwoon ma ne la gis naa mère bu am 80 ans am ëmb am doom, di nga ko dëng, di nga ko nangu?
Dañuy yéem rek.
De di nga ko nangu, di nga nangu ne jigéen ju am 80 ans dina am doom?
Déet, daf ma yéem la.
De doo ko nangu.
Waaw.
Su ma ne la woon nit ëmb na 3 weer mu am doom, di nga ko nangu?
Du ma nangu.
Doo ko nangu. Non, dafa am loo xam ne lu logique seex nangul na doo ko nangu. Nit ki doom kenn du ko ëmb 3 mois. Su ma ñëwoon ma ne la diw dafa am doom, yow bu ñu la mayoonub séet mu am 3 weer am doom, da ngay taxaw ne juruma. Waxal.
Waaw, du ma ko nangu moom.
Ah non, parce que logique la.
Waaw.
Xam nga ne ëmb boo ma sa gis 9 mois lay def. Pour lan bii am 3 mois kon?
Waaw.
Logique boobu nga topp ba mën a xam ne kat sama jabar bu ëmbee, bu amee 3 mois nañ la may seet mu am 3 mois am doom, da ngay lànk.
Déet, mën nga soxla moom seet sax. Waaw.
Déet, soxla nga seet nag, waxal rek.
Non, fi dégg di soxla.
Léegi yow fii kuñ fi may seet mu am 3 weer am doom, duñ ne non non, léegi waxal ne yéen seen bos kat 9 mois la woon, waaye man sama bos 3 mois la, kenn du ko na.
Waaw. Comme Baye Massamba Diop, waaw. Baye Massamba Oumy Kane loolu dal ko, waaw.
Bàyyi mas loolu bu ko daloon suñ wala bàyyi Cheikh Omar mii amub seet, ñu toog 3 mois rek seet ba am doom, nga ñëw nga ko ne ko nijaay sa seet bi lu tax mu am doom ci 3 mois, du ne la léegi yow waxal ne sa bos 9 mois lay def, man sama bos 3 mois lay def.
Waaw. Baye Cheikh Omar Ndiaye Cheikh Diakhaté, waaw. Soxla na ko sax fi mas rek, waaw.
Xam nga loolu mënut a nekk, ëmb ëmb la, ñëpp xam nañ ko.
Mun waaw.
Jigéen bu ëmbee xam nañ app bi ñu yaakaar ne bu egsee dina am doom. Loolu lu logique nangu la bañ teg ko, ñëpp d'accord ci. D'accord nañ ci ne jigéen bu amee 80 at du ëmb. Xam nañ ne xale bu am 7 ans du ëmb. Loolu lu science teg la, nga nangu ko, ma nangu ko, ñëpp nangu ko. Su ma ñëwoon nag ma bëgg a jékki-jékki ma ne la léegi gis naa jigéen ju ëmb am 3 mois am doom, da ngay doom jaa nga nee taxaw, da ngay xam ne waxuma dëgg. Foofu laa ko teg, parce que lii bu doon ay yeneen affaire yoo xam ne man xawma ko, du ma ci weddi, man du ma weddi lu seex xam nga ma, xam nga ne man du ma waxantu. Jabet 400 déglul maa farat naa fi kitaabin min say in, mooy loo xamut xamoo ko, loo xam nga xam ko.
Mais ay alxuraan bi naan maa farat naa fi kitaabin min sayin.
Dégg nga? Dégg nga li mu bëgg a wax bu baax.
Comme léegi
Alxuraan ñii di toog fii kenn dàquma ko ci. Man mën naa laa taril alxuraan fii ma toog firi ko ba mu yegg.
xaala alam nurabbika walidan fii naa wala labista fii naa min umrika sinin.
Déglu ma wax la, dama ne déglu ma, man toogu ñëwuma ci téere, ñëwuma fi pour tafsir. Dama am beneen, waaw, ñëwuma fi pour tafsir, mais dama laa bëgg a wax ne ku jàng fii bari na sëriñ suy coow soo xam ne seetaanal seen émission yi, 50 émission benn aaya duñ ko wax.
Ay ustaas yeeg yooyu.
Dégg nga ma?
Waaw.
Gis nga seex, nañ dem ci jabet ba pare rek, ma doog laa wax sax lu indi problème.
Waaw. Ñu dem ci àggale. Mais léegi kon li naan kon léegi bu ma la déggee li naan amul benn jàngoro boo xam wàcc na te la koy faj amul, loolu d'accord ci yow.
Xaaral xaaral ma wax la. Loolu am loolu dee jàngoro la wala du jàngoro? Dee.
Dee du jàngoro moom.
Ah, lu mu doon?
Dee du jàngoro. Dee kay ndigal la rek, ku nu woote nga war a wuy ji.
Ah, waaw, baax na. Léegi dinaa ñëw sax ci jàngoro yi nga xam ne du wér ak li tax du wér. Mais damaa bëgg nga xam ne jabet 400 millions, 442 millions diabétique ñoo am fii ci Sénégal, ñoo am fii ci dans le monde, ñooy souffrir ak diabète.
Jabet. Waaw. Waaw. Ci monde bi.
400 000 cas moo am fii ci Sénégal, 62 000 enregistrés.
Waaw.
Li ma la wax nii boo ko weddee demal Abbas Ndaw.
Waaw. De man du ma weddi kat de moom, man du ma, waaw.
Non, dama leen ku ko weddi, xam nga waxuma ak yow, àdduna lay waxal.
Waaw.
Demal Abbas Ndaw, boo demee di nga fekk foofu benn centre Marc Sankaré la tudd. Soo demee nga xool foofu, foofu la ñuy enregistré diabétique yi. Man seex li may wax fortaatuwuma ko, ci xam-xam laa nekk man. Ñoom ñooñu di wax, koo ci laajoon lii ma wax nii xamuñu ko woon. Man li may wax lu ma xam la. Nekkuma di toog fii toog ci fauteuil rek di coow de.
Waaw.
Waaw, kum neex nag nga weddi ma, mais ku ma weddi weddi àdduna. Déglu li ma lay wax bu baax.
Maa lay déglu, waaw.
Pour encore du ma waxati nag ci jabet seex ci télé.
Ah déedéet moom, waaw.
Lan moo tax jabet du wér? Yéen ñëpp ni ma seetaan boroomi xel ngeen.
Waaw. Yow kay demoon nga ba ne ku ko man moom si ngom dañ la ko yéeyee.
Waaw, baal ma ñëw rek, baal ma ñëw rek.
Waaw.
4 millions 400 laa wax, 42 millions ñooy souffrir jabet ci àdduna.
Waaw.
Benn ancien diabétique amul. Wan ma mère 90 ans bu jur doom moo gën a nangu ci sama xel ku am jabet wér. Dégg nga li mu bëgg a wax bu baax? Mère bu am 90 ans di nàmpal, ma gis kon xam ni kii moo jur kii, loolu moo gën a nangu ci sama xel ku am jabet wér, parce que mosumaa gis ancien diabétique. Te man ci milieu bi laa nekk, maa leen dàq faj, maa leen gën a xam li may wax. Donc non, tooñu ma, tooñu ma.
Ah, loolu tooñ la wala? Ah, yaa gën a
Ñoom ñii wax xam nañ ne man bu dee ci cadre science ak décortiquer waxtaan ci faj nii xam-xam faj, du ma ci seen morom.
Te daa mel da nga tàng sax de.
Non, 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 dama lay wax rek, damaa bëgg man du ma bëgguma kuy saaga intelligence doomu aadama.
Waaw.
Dégg nga, nit ñi ay nit dong lañ, ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee, ñoo bokk fu ñu jëm. Gis nga ñii di faju, yàlla effort bi mu def ci ñoom la def ci ñun ñii di faj. Ñoo bokk nuñ dikkee ci àdduna bi. Xam-xam moo ñu départagé. Sama oto bu paanee damay taxaw di xoole, mënuma ci dara.
Mënoo ci dara, xamoo ci dara.
Keneen ki ci des bu amee problème day ñëw taxaw, xamu ci dara. Loolu moo ñu départagé. Kenn ko nekk da nga am voie boo nekk. Buñ saaga intelligence àdduna. Gis nga seex, léegi dama bëgg nga déglu ma bu baax, ma wax la man Cheikh Bara Ndiaye fan laa teg na la jabet du wér.
Waaw. Maa lay déglu, waaw. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, waaw. Fi nga ko teg.
Léegi jabet maladie la, doomu aadama lay dal, day dal góor, day dal jigéen.
Waaw. Waaw.
Lan moo tax ñu jékki-jékki ñu ne diw dafa jabet? Mooy dafa am lu ñuy wax glucose, mooy li ñuy wax sucre.
Glucose.
Boo lekkee sucre, mango bu am sucre, pomme ba ci sucre blanc bi boo ko lekkee, dafa am benn lu ci nekk lu ñuy wax benn matière bu ci nekk bu ñuy wax glucose.
Sucre. Glucose.
Glucose li muy def ci doomu aadama mooy tax acte Saa boo bëggee yëngatu di yëngatu, loolu glucose a koy def ci nit. Soo ko amul woon, boo bëggee déplacé wu doo déplacé wu.
Da ngay tayal.
Glucose boobu noonu suukar la. Suukar si bu nekkee ci biir nit ki dafa am lu ñuy wax insuline. Benn matière bu nekk ci doomu aadama bu ñuy wax insuline. Insuline boobu mooy lakk suukar si. Su ko lakkee moo koy jox pour cellules yi. Li ñuy wax ay cellules ci nit mën koo jël. Su ko jëlee tas ko ci yaram bi, yaram yépp di yëg di am suukar, suukar si di équilibré normal. Glucose boobu, insuline boobu noonu nga xam ne moom boo ko amul, sa sucre doo am lu ko lakk, doo am lu ko jox kii bi cellules yi. Loolu noonu lu ñuy wax pancréas moo koy produire ci doomu aadama.
Pancréas.
Pancréas boobu moom la wolof di wax kërandoom.
Kërandoom.
Pancréas moom mooy produire insuline. Pancréas nag benn mooy diabète type 1, mooy ku amul dara ci insuline. Mooy ki ngay gis mu jël piqûre pikiiru. Parce que insuline moom pancréas am def joxeetul insuline. Mu jël piqûre bi pikiiru ko pour léegi au lieu que amul insuline, léegi pikiiru na pour am insuline. Heure bu heure ba jotaatee balaa lekk day pikiir waat insuline pour bu lekkee sucre si dugg ci yaramam, mu fekk fi insuline bu ko tas ci yaram bi. Loolu mooy type 1. Type 2 nag soxlawuñ ñuy pikiru, mais dañuy naan ay doom parce que seen insuline doyul.
Doyul.
Te ba pare cellules yi day résister insuline bi. Yaa ngi dégg? C'est xam-xam dong moo wóor. Li may wax ni déglu ma bu baax.
Maa ngi déglu bu baax, moo tax ma ne tekk di la déglu.
Amul ci àdduna laa wax. Médecin ba nekk États-Unis ba nekk principal gi ko ñemee weddi li may wax amul.
Ci àdduna.
Ku xamul dara nag bu la neexee nga teg fee parce que xamoo dara, mais ku xam du ko weddi. Léegi gis nga insuline moomu noonu, pancréas moo koy def. Su pancréas bi yàqoo, ñu ne diw dafa jabet parce que pancréas am indeetul insuline wala li muy génn ci insuline doyut. Léegi nag boo nee da ngay faj jabet, mooy kon pancréas bi moom di nga ko produire loo insuline. Pancréas bu lu ñuy opérer. Ci doomu aadama dafa am lu ñuy wax rein. Kenn du ko opérer. Dafa am lu ñuy wax pancréas, kenn du ko opérer. Rein nangu na nga teggi teg fee tegaat beneen rein muy dox. Kon donc insuffisance rénale bu fekkee daf la dal, buñ sensé sa rein mën ngaa wér.
Mën naa wér.
Parce que léegi dañoo teggi rein bi tegaat fa beneen, mais rein kenn du ko réparer. Pancréas nag nanguwul teggi teg fee te du baaxaat.
Nangul réparé. Te du baaxaat.
Nga ne yow léegi booy faj jabet loo koy def?
Mais am na ñooñ dañ ne jabet ñoom, comme par exemple au lieu que mu doon feebar ni kese, mais seytaane moo ciy laxasu, nit ki di perte temps di faj la jabet fekk leneen la.
Sëñ bi, jabet Dañoo dem ci ay machine.
Loolu noo koy tontu?
Ñu diagnostic ko, xam ko, di ko faju. Nga ne yow jabet bu lu ñu wax waxu saytaane. Nañ wax ci xam-xam balaa ngaa wax.
Ah, kon seytaane bi ci dugg gëmoo ko.
Taxawal, taxawal. Dégg naa sax ñu naan ku jabet ñu dagg tànk bi. Dañoo yaakaar na ñoom jabet mooy dagg tànk. Gis nga 100 yu jabet, ñaari nit wala 100 bépp un virgule ñoo ciy dagg seen tànk. Xam nga lan moo tax ñuy dagg tànk bi, seex? Dafa am lu ñuy wax protéine.
Protéine.
Ci doomu aadama. Gis nga boo daggoon fii tey, protéine bi nga am moom ak globule blanc yi ñooy mën a tax góom bi cicatrisé wu wér. Léegi boo amee diabète type 1, soo ko amee, boo daggee li ñuy wax protéine dootu defati benn liggéey. Soo amee góom, góom boobu day dund au lieu que muy faj muy xam nga yow boo amoon góom, boo xëyee da ngay gis góom bi di wàññi ba jeex. Ñoom nag seen góom au lieu muy wàññi ko day dem day yokk.
Mooy góom mi la naan góobu roba, góobu roba.
Day yokku, day yokk parce que protéine bii war a dem faji góom bi liggéeyul, ñu ngi taxaw. Léegi tànk boobu boo ko bàyyee muy law di law di law, day dem ba daj yaramu nit ki, dañ koy dagg. Kan moo bëgg ñuy dagg tànkam?
Kenn.
Mais protéine bu fekkee kenn mënu koo liggéeyloo, seex, jabet kenn mënu koo faj. Ku la ko wax. Xam nga lu tax ma ciy wax? Man xatala nafsun bi xayri nafsin aw fasadan fil ardi fa ka annama xatala naasa jamihan wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamihan. Man damaa gëm xam-xam. Awma problème ak ma Sàmba, awma problème ak ma Demba, awma seen jot. Parce que amul fii benn sëriñ boo xam ne looy jaay maa la ko ëppale. Man bu dee xat, xam nga ne yow sëriñ ci Ndakaaru yëpp maa ci gën a xat.
Macha Allah, nit ñi
Non, dama lay wax rek. Te li tax ma ne la maa ci gën a xat, ñoom dinañ xat de. Mais koo ci laaj danaan la tey Touba la, suba Thiès, gannaaw suba Nioro, gannaaw su fee, noonu la ñuy def. Man nag ba ma dalee faj ba léegi, Benn ban bi may toog ci laay toog chaque jour, te chaque jour 200 nit ñëw ji man.
Waaw, benn adresse.
Te kuy ñiy faj ñëpp maa ci gën a nekk xale. Maguma ci kenn ci ñoom, ñoom ñëpp ñoo ma mag. Mais xam-xam moo wóor. Lii làmbi xam-xam la, seex, du làmbi jéngu.
Jéngu bokk.
Nit ñi ay bàyyi jàmbur, ay yaayi jàmbur, ay maami jàmbur ñoo jabet. Boo déclaré da ngay déclaré li nga mën, li nga mënul nga bàyyi ko. Man ñooñu di wax noonu, su ma doon ñoomañ, xamal lu may wax? Ñu yem ci seen rab yooyu ñuy wax.
Ay rab moom amutub tàmbalikaay, amutub arrêt, amutub jàddukaay. Loola neex wax ci. Bu la neexee sax nga ne ko yéeg escalier boo nooyee am ngay rab. Bu la neexee nga ne ko soj am ngay rab. Bu la neexee nga ne ko ñaq am ngay rab. Loolu kenn mënu koo vérifier. Mais gis nga lii xam-xam la boo xam ne boo ci juumee ñépp xam ne da ngaa juum.
Waaw. Waaw.
Mook tari faatiha yaayam. Xale bu ndaw boo juumee ci faatiha mu ne kii juum na.
Kon daal moo la déggee seytaane moom laxasu jabet ak tension ak yooyu mënoo ko gëm.
Yooyu daal dama ne gawma ko, gawma ko. Jabet jabet la, saytaane saytaane la.
Jeex na kon mbokk yi seetaan Tektal dégg ngeen ko. Mais sëriñ si moom ah
Ku may weddi waat nag na fi teg dara. Waxuma nag wéeru rek non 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 wax ne mënu ko rek non daal di jàll. Du noonu de.
ah.
Ku may weddi na fi teg dara. Man ku xam dara du ma weddi. Man doo dama ne la seex, doo dégg mukk sëñ bu xam dara man di ma weddi man, parce que man du ma waxantu mukk.
Léegi yow ku jabet sonal nit ki waaw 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 waaw. Doo waxantu loo wax dafa am foo koy teg.
Man du ma waxantu. Ñi may seetaan,
Kon yow mën a déggee ku am jabet moom wutul dara sa kër de jërul mu ñëw de.
man sama yaayu jabar dafa jabet, magam dafa jabet, nijaayam dafa jabet.
Waaw.
Nii may wax ak yow maa ngi ci 80 et quelques enregistré yoo xam ne jabet laa leen di fajal. Xam nga jabet mën ngaa wàccee suukar si, parce que man bu ma fekkee ko am jabet di pikiru insuline, mën naa koo jox plante yoo xam ne dootul pikiru.
Dootul pikiru te day am jàmm.
Te boo ko indee ma wan la, ma def ko nga gis ko. Man def gis la ma gars yi di wax, du ma waxantu.
Def gis.
Soo indee kuy pikiru insuline, ma jox ko loo xam ne benn plante boo xam ne da koy tàngal di ko naan, muy dundal, maanaam bu amee tuuti insuline rek da koy day dem ba mu yàgg loolu da koy remplacer insuline.
Cheikh Bara Ndiaye def gis.
Gis nga seex, xam-xam dong moo wóor.
Waaw.
Lii làmbi xam-xam la, du waxantu.
Du waxantu.
Waaw
Mais léegi lan problème mu sëriñ si ñu am problème wala lan la? Ba bu dee kii day wax lii kee wax lee ñii seetaan moom ban la ni jàpp?
seex, ñiy seetaan, jabet dafa kawe, dafa nekk maladie bu seer, bu garaaw, bu jafe.
Waaw. Waaw.
Ki ngay déglu muy wax mënta wax ñaari moo yu tegaloo ci science ne moom feebar bi gën a të doomu aadama yi mën na ko. Dégg nga
Xam naa li nga wax.
loolu laa la wax.
Jeex na kon daal.
Maanaam koo dégg, dama ne la koo dégg mu koy wax, bu waxee ci science ñaari baat maanaam daanu ba tëdd ca ñag ba, parce que xamu ci tus. Mbër gis nga nag fii ne boo indi woon naar bu dëkk gànnaar xamut koy Balla Gaye, boo ko nee dëkk ko, bu ko neexee dëkk ko parce que xamu ko.
Waaw.
Waaye bis bu ñu jàkkaarloo ba mu xam ko, ah dana ci wax ndànk.
Waaw. Cheikh Bara Ndiaye loolu tooñ la wala nu mu demee noonu?
Non, tooñu ma, xamal li ma wax, xoolal ba xam damay tooñ wala xam-xam laay wax.
Ah tooñ.
Man seex
Non tàngaay bi quoi.
awma jotu kenn.
Jeex na kon mbokk yi seetaan Tektal yéen a ngi seetaan Cheikh Bara Ndiaye mu wax ba ñàkk tooy xëpp tàng ñu ragal yàlla.
Waaye nag man bëggoon naa ñu ragal yàlla te bañ ñoo yablu, parce que dégg naa ay cancer ak cancer mi ngi jeexal àdduna.
Waaw. Cancer waaw.
Xam nga luy cancer, seex?
Cancer mel ni waaw. Tam ñàng waaw.
Cancer kenn mënu koo faj.
Tey fa ah. Gars yi moom buñ seetaan dañ naan est-ce que doo wax mënoo ko faj.
Cancer.
Waaw.
Cancer mooy feebar boo xam ne xam nga nit mi yow sax yaa ngi jël sama temps bi parce que man lii andiwuma fi woon.
Waaw. Waaw demal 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 àggale.
Mais cancer kenn mënu koo faj, parce que cancer daal su ma la ko gàttalee, xam nga nit bu fekkee feebar dafa dugg ci moom, dafa am lu ñuy wax globule blanc.
Waaw.
Globule blanc yi ñooy yëg ne nangam dugg na ci yaram wi, parce que suñu nee feebar mooy daa am lu nekkoon ci yaram wi manqué, wala lu bokkul woon ci yaram wi dugg fi. Loolu mooy feebar. Su dugg amee lu bokk ci yaram wi te dugg fi nag, globule blanc yi dañ koy attaqué. Cancer nag mooy loo xam ne cellules yi, xam nga nit dafa am ay cellules, doomu aadama léppam ay cellules la. Dafa am cellule yoo xam ne ñooy nekk làmmiñ, am cellule yoo xam ne ñooy nekk nopp. Cellule bu produire day dem nekk bët, bii bu produire day dem nekk we, bii bu produire dem nekk fii. Comprendre nga? Cancer nag mooy nga jékki-jékki nag yaram bu dof, mi ngi mel ne portable bu dof, jékki-jékki di produire ay cellules te programme wu ñoo dem fenn, di taxawaalu ci yaram wi.
Waaw.
Tey par exemple cancer tey bu jékki-jékki woon bu ñëwee produire dal fii wala xiyaasu billah, boo yëgee ne sama fii day metti, bu ñu demee xool ko xam ne cancer la, mooy sayee jóge na fii jàll na ca bopp ba.
Waaw. Say. Ah day toxu.
Nit ki mënta cancer yëg ne dafa cancer tant que lekkut li muy lekk ba pare. Bis bi nga yëgee ne cancer nga mooy rey na la ba noppi moom, sans tant que parewul ci yow, parce que globule blanc yi duñ ko attaqué, parce que ci sa biir yaram la produire ci la bokk.
Rey na la ba noppi. Ci la bokk day def liggéeyam ci tëru kenn du ko yëg.
Dégg nga, boo amee cancer foo ko mën a am, bis bi nga yëgee ne fii mi ngi metti nga dem xool, mooy def na li muy def ba jàll.
Mais léegi yow comme ni nga amee liste ñoo faj asma ñu bari ban wér ba nga yor liste bi noonu léegi ni nga waxee ni bu kenn ko génnewaatoon liste rek ne ñi ñëpp fajal naa leen jabet no waaw
Ancien diabétique amul. Man nee naa la léegi mën naa laa wan analyse hépatique B, wan la analyse bu mu wéree.
waaw.
Asthme problème poumon la, poumon bi.
Médecine néew la du wér mukk mukk de.
Waaw.
Nit ki am na sax nooy yore sa dundin, asma bi mën naa dem wàññi ko dem yoonam.
Waaw.
Donc ci plante naturelle ñun trouvé nañ lu koy faj. Bokkul ak li may wax ni.
Waaw, non, côté maandu gi laa doon wax.
Bokkul ak nit ku dee, nit ku dee nga ne yaa koy dekkal, loolu bokkuñu.
Comme par exemple non, damay wax comme ni nga amee sa liste ne ñi ñëpp faj nga leen, ku la ci neex woo ko, keneen bu indi woon liste am laax.
Liste jabet.
Waaw.
Man kay ñaan naa la na indi kenn nit ku mu wane ne kii kayit waa ngi nii, fii la jabete woon, fii lañ ko natte ne jabete tut, kayit waa ngi nii.
Waaw. Waaw. Jeex na kon sëriñ.
Benn cas képp kay amul ci àdduna bépp.
Déet, man yow lim benn sëriñ, mais dama am sëriñ su bari ñu ne day faj jabet.
Ku la ko ci wax laa wax, xamul luy jabet, da ko dégg dong.
Waaw. Jeex na kon.
Ñeme Yàlla moom ñëpp mën nañ ko. Toog rek wax.
Waaw.
Ah, loolu yomb na seex.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, wax na ba tàng jër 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 jër. Cheikh Bara Ndiaye, hémorroïde nag da nga ko jàppale jour de moom?
Hémorroïde dañ koy faj ci 3 jours.
3 jours.
Waaw, hémorroïde mooy feebar boo xam ne day am interne, am externe.
3 fan. Waaw.
Hémorroïde interne mooy
Waaw. Bi gën.
bi nga xamante ne interne laa wax, mooy bi nga xam ne da ngay am biir buy jooy, di biir bi ngelaw ni kak, digg ginnaaw gi ndigg li di metti, mu lay seere, di la def ballonnement, boo lekkee tuuti sa biir bi ne kur di ngelaw, nga xam ne boo demee àll ba ngelaw rek ngay génnee.
Moom bi ci biir. Biir buy jooy. Waaw. Waaw.
Souvent da lay jàpp ba jàpp articulation yii, wala muy def sax mauvaise haleine.
Waaw.
Bu dee góor day wàññi awra yu mu dellu, day tàng aw yaram, da lay diisloo ba doo mën a nelaw guddi. Loolu hémorroïde interne la. Hémorroïde externe mooy nga dem toilette, fi ngay demee toilette mel ne lu fulleeku, wa ilaa nga dem toilette, fi ngay demee toilette di metti, wala lu mel ne benn bul génn, nga xam ne boo paree da nga koy nax ba dugalaat ko, wa ilaa nga dem toilette gis deret génn. Loolu noonu mooy hémorroïde externe.
Next time.
Ñaar yooyu bu mu ci mën a doon, 3 jours mën naa koo faj mu wér.
Waaw. 3 jours.
Boo ñëwee bu dee hémorroïde interne, da ngay naan garab gi dem saw mu génn.
Waaw.
Bu dee hémorroïde externe, man moom garab gu ma la jox wuute naa ko fajkat yépp ci at Sénégal, moom gisaguma ko.
Te nga ne say garab yu neex la sax comme naan ndox. Waaw.
Mooy
Yow xanaa garab yi or nga yor, kenn amu ko yi nga yor.
man dama am xam-xam seex, damaa jàng ba ma juddoo, damaa fekk sama baay ñi koy rang mën njaay jaaraama jur sama baay këram ak marché, kenn mënu leen a xàmmee.
Nga bokk ci waa Njare.
Waa Touba ñu ngi may dégg, man njare njare laa, mun njaay jaara moo ma jur.
Mun ñaa ñaar boo doon lim ba àgg ci kaw nu mu demee?
Waa Touba amul ku dëkk Touba te xamoo mën njaay jaara.
Boo doon lim Njare bi. Waaw.
Ma nga nekk kër sëñ Masamba Ummi, kër sëñ Daaru Asan Njaay, ak këram dama ne la moo ko marché ñoo nuroo woon. 3 fan da nga koy toog ci kër gi doog a gisee ak moom. Man kookoo ma jur. Bi ma juddoo tamit Sénégal gii gisuma dëkk bu ma fi tegut sama tànk.
Waaw.
Àdduna bi itam néew na fu ma ci demut. Seex, mas ngaa taxaw ci toolu poobar?
Toolu poobar. Toolu poobar gisaguma ko.
Toolu poobar man bokk naa, mën naa laa waatal ne Sénégal gii boo doon laaj 10 nit yu mas a taxaw ci toolu poobar doo ko gis. Vietnam man dugg naa ci toolu poobar, gëstu xam-xam. Sëriñ bu ñeme boo ñëwee ñu dem fii ci parc Hann, champignon ñu dagg ko nga ñu baxal naan.
Waaw. Waaw. Ah bon, lu?
Waaw, champignon mooy benn plante la boo xam ne fi muy sax dafa am benn boo xam ne day faj asma, am benn boo xam ne kii la, posen.
Waaw. Waaw. Noo koy xàmmee?
Posen la, posen boo daggee wattu ko te xàmmee woo ko, booy naan di faatu léegi. Champignon laa la wax. Waa Eaux et Forêts ngi may dégg fii.
Xam na li ngay wax bu baax.
Man maay dem àgg ci sa toolu champignon, xool di buddi yi baax yi, di fa bàyyi yu bon yi, man maa koy def.
Barke Rasul, kon daal garab da nga ko xam.
Te ku ñeme laa wax suba nga ne da nga am xam-xam, nga ñeme, bu ñu demee nga buddi champignon nga naan, ma naan, booy naan di faatu parce que posen la. Man seex damaa jàng xam-xam, dama koo am.
Macha Allah, ah.
Voilà, hémorroïde dama koy faj 3 jours. Bu dee interne bi dañ lay jox nga naan nga saw ko mu génn, dañ lay jox nga diw ci ta ci picc gi mu dañ. Dama ne la garab gu ma la mën a jox ci àdduna soo nekkoon nii doo ko gisati, ndax day tuuti.
Garab. Waaw. Jeex. Du diisal sa poos daal.
Muy hémorroïde bi, muy asthme bi, muy góor gu tële, muy garabu jabet bi, muy garabu tension, bu mu ci mën a doon boo ko nee nii doo ko gis.
Kon ma la déggee yow sa garab même boo ko jox GP, kon daal GP yi dina am kaañ ci yow de.
Yaa ngi dégg? Bu mu ci mën a doon boo koy naan boo gëmmee doo xam ba xam ndox ngay naan wala garab ngay naan.
Waaw.
Tant que xooloo ko mënoo xam ne garab la, parce que day lewet doom, te boo ko naanee 3 jours mu faj la. Man maa la ko wax. Même garabu cité, garab goo digg Cheikh Bara Ndiaye di ko joxe, soo koy naan boo gëmmee doo xam ne garab ngay naan, te boo ko ñëbee doo ko gis.
Waaw, c'était waaw. Léegi ñëwoon ci prostate mooy la.
Prostate feebar la boo xam ne nit bu amee 47 ans ba dugg 50 ans dafa am cancer bu ñuy wax prostate.
Waaw. Na nga accéléré njëkkanteeg temps bi dugg ci yu bëri. Waaw. Waaw.
Nit ki dafa am prostate, prostate bi yàgg bi nga yàgg saw daf lay ubbi, daf koy ubbi, wala daawoo sëy lu bari, wala daal mu nekk sa bind.
Su fekkee daf laa dal, li signe bi mooy da ngay jóg di sawi.
Waaw.
Boo demee day mel ne saw mi dafa tëju. Mën ngaa saw ba dem bay sol sa tubéy géegaat ni génnaan na.
Maam nit ki mën naa sawi lu bari te dul saw lu bari.
Wala ngay jóg juróom benn yoon di ko sawi ci genn guddi. Bu dee ku am 50 at rek, maanaam wala 47 ans daal, ngay yëg ne li ngay saw yi dafa bari rek, xamal ne boo moytuwul bu dul jabet rek, parce que jabet moom day def loolu nit. Mais
Mais am ñu bari ñoo xam bu ñu duggee sedd bi dañuy sawi lu bari de.
waaw, loolu dafa am parce que température yaram wi mooy tax liy togg saw mi day gaaw, rein bi day gën a gaaw lu muy liggéey.
Ah, loolu, ah ok, bokkul.
Loolu beneen domaine la.
Beneen domaine la.
Mais tëdd di sawi ñëw sawiwaat wala nga bëgg a saw, saw mi tëju, loolooy prostate. Du daal xale. Xale infection lay am, mais mag prostate lay am. Boo amee prostate nag, man dama koy faj.
Ñaata fan?
Garabu prostate bi du ma ne la 2 fan, mais dina mat weer wala lu ko ëpp. Parce que liñ ciy naan daanaka aw cetu xottu gerte rek ngay jël fusionné ko ci ndox mi, tàngal ndox mi, boole ko moom mu sedd, nga naan ndox mi.
Waaw.
Boo ko defee bu ñaari takk soo ko jëlee mu jeex. Mais takk bi xam nga looy jël ci aw cetu xottu gerte balaa jeex day yàgg.
Xottu gerte day yàgg, waaw.
Mais man dama ne la bu fekkee dafa dal mag, boo ñëwee ma may la ko.
Waaw. Nga may ko ko.
Dama lay wax sax lu gën a dee seex.
Waaw.
Man sama garab bu dee prostate 15 000 francs laa koy joxee.
Waaw. Waaw. 15 000 francs.
Bu dee nag paa, parce que ñi muy dal en général 50 ans yi mat na, bu dee Ndakaaroo dañoo retraité te da leen di rey wala mu xaawi seen sutura.
Waaw. Te dañuy retraité. Waaw.
Soo ñëwee ma may la ko.
Nga may ko ko te Yàlla tax.
Ma may la ko. Su fekkee am nga 5000 ñëwal, boo amee 1000 francs ñëwal, boo amut boo ñëwee ma may la, amul problème. Boo ñëwee ma may la ko.
Ku ñëw ne sama papa ma yónni nag, loolu boole woo ko ci.
Boo ñëwee ma jox ko ko. Man amul dama ko non, boo ñëwee ma jox la ko, amul benn problème.
Te mu jël ko jaayi ko de gars yi.
Mais bu dee bëñ buy metti 10 000 francs boo ko amee ñëwal.
Bëñ buy metti, waaw. 10 000 francs. 2000.
Gars yi kenn du ci wax prix, man dama koy wax mu leer.
Ah.
Boo amee 10 000 francs, non dinaa la wax lépp, taxawal.
10 000 francs mel ah.
Tey damaa mer.
Da nga mer.
10 000 di boo amee 10 000 francs bañ laa wax bañ ŋaaw gimiñ gi ngay yuuxu àndal ak ku la neex.
Waaw. Ah.
Boo ñëwee wutal tàngal wala nga peese dibi andaale.
Dibi jaar ci Maysa Pape Ndiaye.
Soo ñëwee balaa 15 minutes nga lekk dibi ji. Soo paree doog maa jox 10 000.
Ah way, barke Rasulullah, dibi loxo
Man maa la ko wax. Bu dee loxo comme loxo yi nga gis na day am ñuy dem yóbbu hôpital di xotteeg lu ne, soo ko indee ci man tey jii, bu tey ci midi heure boo ko mën a indi balaa suba ci waxtu woowu mu bënn wala mu disparaître.
di xoote, waaw.
10 000 francs la. Bu dee ak tab
Waaw.
goo xam ne tamit boo ñëwee maa la jox 24 heures mu bënn, 10 000 francs la.
Mu bën. Ah, ba doo ko bën.
Non, dama lay jox nga dem sa kër naan, boo naanee diw ci mu bënn.
Ah.
Man maa la ko wax, 24 heures mu deñ.
Àggale engagement yi, waaw.
Bu dee ay ansin yii boo ñëwee léegi léegi léegi, bu la neexee boo demee jëndal fee boolu ceeb indaale, boo ñëwee ma jox la garab gi balaa mat une heure de temps nga lekk ba suur.
Lé
Dégg nga, bopp buy metti di telli telli, boo ñëwee ci bis bi nga ñëwee bu soobee Yàlla dootoo amati bopp buy metti ci bis bi laa wax nag, maa la ko wax.
Waaw. Ci bis bi.
Bu dee nag ay hémorroïde, asthme, prostate, non prostate sax wax naa ko, lu mel ne non xaaral, asthme, hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan ak estomac, yooyu noonu ni muy dalee nit da dul tolloo.
Waaw. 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 Waaw, asma moom gis naa ci ndam yu bari yoo ci am ak bëñ. Waaw. Dadul tolloo, ah.
Nit ki dana am hémorroïde ñëw mu nekk problème mu 20 000, nit dina ñëw am hémorroïde mu nekk problème mu 100 000. Nit noo tax du ma mën ne prix bi lii la. Mais seex man li may def dara taxul ma nekk ci lu dul Yàlla ak xam-xam.
Waaw.
Billaahi lu mu taxoon ma nekk ci rek loolu man loola am ba ma ne la 10 at fa ma dëkk, ba ma fa dëkkee ak léegi nii, néeg ba ma nekkoon fa ma dëkk fa laa dëkk ba tey.
Waaw. Changé woo adresse, tuxoo même numéro yi. Waaw. Man kay ba ma la xam
Mësumaa toxu, mësumaa àndu, mësumaa changé numéro. Te mësoo am ci àdduna nit woo na la na Cheikh Bara Ndiaye li ma wax wala li ma def. Boo ma ñëwee man heure bii maa nga sama buntu kër ca mbedd ma laay lal sama basang di dagg samay xaatim di wérd ba fajar, bu ma neexee ma toog fa, kenn du ma fa fekk li ma wax dara, parce que man li may def teg naa ko ci yoon. Ki ñëw sama kër yor 1 milliard buy faju bañ 10 000 la may fay, man sama yoon nekkul ci xaalisam.
Waaw. Waaw. 10 000 bu lay may moo xam après.
Ki ñëw sama kër yor 100 millions bu dee faju prostate 15 000 francs la may fay, man sama yoon nekkul ci.
15 000 francs.
Gars yi nag duñu la nangoo waxi prix parce que dañuy bëgg nit ki selon que ni nga ñëwee ñu dóor la. Man loolu nekkuma ci. Dinaa la wax beneen affaire tamit, dégg naa fii gars yi naan ay léegi boo dee VIP ñëwal fii la may fekk, bu dul VIP loolu seex.
Ah, bii de tooñ baa ngi ëpp nag.
Ah non loolu seex, loolu seex loolu jaaduwut.
Ah.
Nañu waxante dëgg, yow mii di xam nga ne loolu seex nit waru koo wax.
Ah.
Toog ay doomu aadama, xam nga man seex kan mooy VIP ci man? Sëriñ si li ñuy bari bari ki ma seetaan gëm ma, man ma ndey wala man ma bàyyi sol aw dallam paas ñëw topp ak rang di ko topp di ko topp ba toog ak man, kooku mooy VIP ci man. Man soxla mooy VIP ci man, mais nit du nekk VIP ci man. Billaahi fàlloo ngi nii toog, colonel bii jiite Hann Bel-Air bi mooy Monaco place dama la koy wax mu leer nga naan ma ay sutura.
Waaw. Waaw, sutura sutura. Waaw. Waaw. Waaw.
Ba mu ñëwee sama kër ne colonel laa, dama ko ne toppal rank.
Waaw.
Man xaw may colonel, li ma xam mooy fii ñëpp soxlaa laa xam man.
Boo ñëwee, non dégg non sama xarit la.
Ba du la fekk fi kereel la. Waaw.
Boo ñëwee nag ba dugg sama kër bañ waxtaan ba ma gis say jikko, ma xam ne jar ngaa xaritool.
Waaw. Waaw.
Su la neexee sax ma lay recevoir sama néeg jabar, kooku yoonu kenn nekku ci. Mais man aw may VIP, aw may labaraana. Nit ñi nag nangu nag ñi naan kii VIP la, kii di VIP, ñooñu ñoo ñàkk fayda.
Waaw. Mais loolu est-ce que du ma xama tamit ma xama àgg foofu?
Noonu loolu ñàkk nit ñi ñàkk fayda dong lañ def. Nit ñi waroo xool naan kii daa sol xartum, kii saal daa sol jasneer, loolu trian, loolu dara. Loolu dara. Sëriñ bu koy def na ko bàyyi. Nit ñi doom ñëpp ca Yàlla lañ jóge. Xam-xam akuk jaaxle dong ñu boole. Amul naan yow doo VIP fii nga may fekk ak yow VIP nga laalaa, loolu amul.
Cheikh Bara Ndiaye ñëwul ci kundung njare, kundung njare, kundung njare ak njëriñal kundung njare.
Bëgg naa ñëw ci estomac parce que dafa am feebar yu dal nit te duñ ko xam.
Waaw, waxtu wi damay njëkkatu kundung njare, il faut dugg fa ne.
Estomac mooy képp koo xam ne da ngay lekk sa fii di tàng ci biir di xañ-xañi, wala ngay am bopp buy metti lu bari, wala day jàpp mbagg yi ak digg ginnaaw gi, wala ngay géex lu bari, wala ngay yuqel, kooku estomac la, dañ koy faj ba mu wér.
Waaw, estomac. Waaw. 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 Estomac.
Góor gu néew kattan, kattan prostate da koy joxe.
Waaw.
Néew kattan diabète da koy joxe, parce que aliment bi ngay lekk normal la tut, production bi muy def ci sa biir yaram normal la tut, kooku mooy tax da ngay néew kattan.
Waaw.
Boo ñëwee dinañ ko faj. Kattan bu mu ci mën a doon,
Dama joxewaat numéro bi 30 secondes. 77 610 81 81. Bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. 77 610 81 81 wala nga def beneen 77 779 81 81 81 nag 8 ak 1 la, yomb na. Cheikh Bara Ndiaye nekk ci asalem Madié Sall, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Kon nel ci li nga nekkoon.
garab yii ma la wax, bu dee néew kattan, bu dee estomac dañ koy faj.
Waaw, estomac ak waaw
Néew kattan 5 jours dinañ ko faj ba mu wér.
5 jours ak bu mu mën a doon ba mu des ku ko judduwaale.
Ak bu mu mën a doon, boo ko naanee, bu dee yor nga soxna ngay naan di sëy di naan di sëy, balaa mat 5 fan mu andi la li nga soxla. Parce que dalay ñaari problème moo ci am, mooy dafa am ñoo xam ne duñ bëgg jigéen, kooku hémorroïde da koy def, ñàkk déew doole yëpp da koy def. Am na yoo xam ne dañuy bëgg jigéen di sëy mais duñ ci mën dara. Maanaam mën ngaa départ ñu walay xaar ci 7 minutes nga dem une minute taxaw, kooku néew kattan la. Mën ngaa tamit départ, maanaam fii eggoo fi ñu la soxlaa woon, loolu problème mu néew kattan la.
Ak ki nga xam bis bi dafa taxaw moom yëgul sax.
5 jours, 5 jours dinañ ko faj ba mu wér. Bu dee ku néew kattan. Bu dee nag kuy def masturbation, daf may wax carrément ne ma dama doon def masturbation, parce que kooku amul faiblesse sexuelle, problème mu nerf la am.
Waaw. Waaw.
Kooku moom moo gën a yomb a faj, moo takk xala.
Waaw.
Kuñ takk xala, boo ñëwee même jour, boo ñëwee bu la neexee ma abal la mu nekk nga essayé.
Ci bis nga ba ko nekk.
Waaw, moom loolu parce que yow dara dalu la, dañ laa liggéey kese.
Ah bon, ku takk xal.
Boo ñëwee ah
Léegi bëgg na maa ñëwaat ci ñi nga xam ne que dañuy jël garabu sëriñ si ba pare duñ sell du may yow nga ne léegi boobu day gën a jàpp, yaa ngi ci ba léegi wala garabu sëriñ baa war a baax, saafara yi si moo war a baax.
waa léegi nag, waa léegi nañ taxaw foofu.
Waaw.
Dafa am ñaari mbir yu am, mooy faj ak ñaan.
Waaw. Waaw. Waaw, bii côté ñaan bi laa wax.
Léegi doon naa wax ci faj plante.
Waaw. Waaw.
Képp koo xam ne am nga plante bu wér, am xam-xam bu wóor, xam ni ngay composé plante, boo dee naan sàngara, boo dee tux yàmba, loo mën a def, boo xamee plante bu wóor, mook jaay tàngal mante frais sa yem.
Waaw. Waaw.
Koo ko jaay amul naan diwama ko jaay lii lay saf, loolu day boo ko naanee day wér.
Day wér.
Bu dee ñaan Yàlla nag, ñaan Yàlla bu dee nooraa niiw sell, jaamu Yàlla, jub, wax dëgg, ragal Yàlla, moytundiku yenn bàkkaar yi, ismul kabaayir yi.
Waaw. Sell. Waaw.
Soo ko defee, soo ñaanee Yàlla, Yàlla wuyu la. Su fekkee nag sulmaani yu la, boo jaamoo Yàlla sax jinne yi wan la ginnaaw. Ñaar yooyu moo am. Bu dee nag ñaan ci boppam, nga naan diw bu sangoo sangat gi léegi bu moyee Yàlla du jàpp ak yooyu, loolu man xawma ko.
Waaw. D'accord.
Waaw, déedéet, man li ma xam, bu sangat gi bu jaaree yoon, bu ko nit ki sangoo, bu dee sunguf sax moom day mel ne sax booy def yooyu noonu day gën a gaaw.
Waaw. Day gën a gaaw.
Te man moom samay affaire moom sunguf si moo gën a am doole ci man.
Moo gën a saf daal.
Man moom li may sangate sunguf moo ëpp li may sangate ci Alxuraan.
Waaw.
Waaye nag dinaa def ñaar yëpp parce que man xaafisul xuraan la. Waaw.
Léegi comme tubaab nag mu bañ mu rëcc, tubaab bu am xaalis.
Noob.
Waaw, nopp.
Noob. Waaw.
Gis naa ñaar ñoo mel lu la tëddee, xaw ma fu mu jëm ñoom. Am na ku nekk Allemagne, am na ak ka ca des borom xaalis bu tuuti ba.
Ah te nde ka nekk Allemagne yoo ka nekk Allemagne, ka nekk Allemagne yow wax nga.
Waaw.
Borom ka nga ma mujje booleel, woo ko. Nga laaj ko ba muy ñëw ci man fu mu yemoon ak léegi lu mu gis.
Waaw.
Xam nga ko sax.
Non, kooku dafa am fu mu jógee.
Dama ne man jërul ngay tudd kenn.
Waaw.
Dama ne la wër na ñëpp, ñëw na ci man.
Waaw.
Ba mu ñëwee bis ba mu ñëwee la mu gis, bañ tegaatee 2 fan, wax na la lam gis, demal woo ko.
Waaw. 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 Déedéet, mais ah diggante bi.
Non, dama xuloo woon waaye juboo nañ sax fi ne dinaa ko yeggalee liggéey bi.
Ah bon, man du kon gars yi dañuy war de.
Non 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 non, wóorul wóorul wóorul.
Waa ji ñëw lépp.
Maa ko woowoon tàng ci kawam ndax man damaa neexut deret.
Waaw.
Ndax dafa am lu ma wax lu mu defut, te man damaa bëgg nit ki bu ma la wax bu fekkee
Waaw, parce que man daf maa wax lenn ne ma ñëw naa fii, maa ngi nii, Fii daal sonn naa fi, mais Cheikh Bara nee na ma lii, Cheikh Bara ne ma bu dee fii ak 9 jours waa ji dina gis lii. Waaye jékki-jékki woowaat ma waxaat beneen communication bu bokkul. Ah, sa gars yi bu ñuy toog ci télé bi noonu xool li ñuy wax de nii nangam nang.
Ah, démb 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 déggante nañ ma ak moom.
Laa ilaaha illallaah. Ba ma pare rek boo woote ma mi ngi bég te yëguma dara.
Waaw, keroog àjjuma lañ juboo.
Ba pare mu ngi ah bégagul.
Te déedéet, bëggagut parce que dañoo amoon tuuti problème ma ak moom.
Ah ok, waaw.
Waaye dama ne la bam bis ba mu ñëwee ci man toog, bi muy woon ndaw si dañ ko filtré.
Waaw. Waaw.
Ba mu amee 3 fan nee na ma, ba mu amee 3 jours moom moo ma wax ne ma mi ngi may dégg, sa xarit la, moo ma ne woo naa ko biig ñu waxtaan lu man 3 waxtu wala waxtu waxtu, ne ma 2 fan yi waxtaan nañ ci lu mat waxtu.
Waaw. Waaw. Mosuma koo gis. Waaw.
Te bis ba muy toog ci sama kanam da koo woo ñu filtré ko.
Ah, jeex na. Ñu filtré ko.
Man noonu lay doxee, waaye danoo jote woon nag, waaye juboo nañ.
Jubóo na. Kon waa ji ñu ngi lay déglu ba xam fooy mujjee rek. Cheikh Bara Ndiaye kon neen ko am tubaab bëgg bañ mu rëcc di nga ci waaw.
Non, nopp moom Seex Taalif amul werante.
Léegi ñëwal ci kundung njare, kundung njare, njëriñal kundung njare rek comme waxtu benn yu dem ni ñu.
Boo ñëwee waaye léegi nag damaa am lu ma bëgg a waxaat foofu.
Waaw.
Gis nga Seex,
Waaw.
wax naa léegi ne la njare njare laa. Gis nga ñun sëriñ sii di wax ci télé yi yëpp, man nag li may wax kenn laa waxalu de, man awma jotum nit, damay wax pour xam-xam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ku ci gis sa bopp nag fa lillaahi alhamdu wa sukuru, ndax am na ku ciy seetaan di kontaan gindiku ci, kon dana am ñu ci mer.
Waaw. Ñëpp nga wax de. Waaw. Ah.
Loolu mooy àdduna, ndeyjoor ak càmmoñ la Yàlla bind, bind nooraani yu ak sulmaani yu, bind leer ak lëndëm, bind góor ak jigéen.
Waaw.
Kon bu ñuy bëggee ñi danañ mer, mais amul problème, man tooñuma kenn.
Gàtt ak njool. Waaw. Waaw.
Yàlla bis bu defoon ñi sëriñ sii di coow yépp xam dara, àdduna tukki, te Yàlla du tukkal àdduna Seex. Billaahi bu fekkoonte ne sëriñ sii ma gis fii yépp ñuy coow naan mën nañ mën nañ mën nañ, buñ mënoon kuy sëy da nga tas, ku ëmb da nga aworte, kuy jaay njaay ma dana yàqu, ku doon tabax tabax ba du yegg, ku tukki da nga lang, ku fi nekk danañ la xabtal nga génn.
Waaw. Kon xanaa da nga bëgg wax sëriñ si dañoo soxor.
Nit ñi ñoo coxor coxor gu réer ba nit ñi nekkoon ci baatin kese di wut gàllaaj ngir tedd dong ak teral seeni bokk, xol xalbun salimun. Mosoo dégg ku naan sëriñ ba nax na ma. Foo demee njare bu ñu la defalee kundu njare doy na la gàllaaj, daanaka àdduna doyatoo ko ci dara. Boo demee ndaam bu ñu la defalee kundu ndaam dàkku ndaam doyal nga gàllaaj.
D'accord ndaw.
Boo demee fa kebe bu ñu la defalee faatiyey kebe doyal nga gàllaaj. Sii di tobbi, boo demee tobbi Jóob ñu defal la sii di tobbi doyal nga gàllaaj. Léegi nag bi nit ñi demee ba méchant soxor di yàqante, tey ma rey sama wujj wi, tey ma rey sama doomu wujj wi, ñaanal ma alal, ma bàkku ci kaw gaa yi, damaa bëgg a def lii, diw say diw dama koo mere yàqal ma ko.
Waaw. Soxor. Waaw.
Biñ demee ba am esprit boobu, suñ borom du bàyyi àdduna muy tas, dafa protéger jaamam ñi, jël ci, xam nga loolu yëfi bandi la, mu jël ci biir nag bandi yooyu xiirtal ci ñenn ñi ñu ne ñëw ne ñoom ay sëriñ lañ.
Waaw. Waaw.
Te dinaa la wax dara, seet loolu, gis nga sëriñ su baree baree bari tey mubtada ak xabar xàmmeewuñu. Di nga ci gis koo xam ne mën naa wax 10 émission benn laayab Alxuraan bu jub mu ñemewu koo wax ndax xamu ko. Koo ci joxu big ne ko bindal faatiha ju set wecc mënu ko. Kon kooku fan lay jaar ba nekkub sëriñ? Bu dee toog nag ci télé ñu teg la mi caméra nga jël say engagement sol sa mbase lo, dama ne Yàlla mayewul dara, day jaay lépp.
May Yàlla nag d'accord moom.
Képp kuy fekk muy opéré, xoolal démbam dafa jaar fu tax mu war a mën a opéré. Koo fekk mu tiimu tabla di jàngale, xoolal démbam am na fu mu jaar. Koo fekk ci bureau mu naan day secrétaire, xoolal démbam am na fu mu jaar. Ak sëriñ kenn mënul na lay na cëpp, moo gën a jafe lépp.
May Yàlla la man.
Voilà, amul mayu Yàlla, ku ko jàngul xamoo ko. Seex ay kàcc dong la, waaye ku wane la ku jàngut mënoo nekkub sëriñ. Yàlla jaay mayewut, day jaay. Da ngay jàngi xam, mën a toog wax. Mais yow koo xam ne boo toogee di wax ñaari mooy arab mubtada xabar xàmmee woo ko, ba pare ne yow da nga am xam-xam, da ngay loolu coow dong la ak wut xaalis.
Cheikh Bara Ndiaye daal tey ah.
Noonu waxante dëgg rek Seex, dëgg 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 reyul kenn.
Mais man baatu ma gis ne man gars yi nga invité dañoo jubawul seen biir wala nu mu demee noonu.
Sëñ bi jub man oh billaahi kenn laa ci xamul. Ñoom ñëpp man aw xam nga ne man du ma seetaan télé. Man bu ma amee lu ma seetaan sama portable bii laay ko seetaan. Koo xam ne boo xëyee 200 nit a lay gane. Man 9 heures ci suba laay xëy di wàcc 21 heures kullu yawmin. Fan laay seetaane télé? Awma xaw ma leen kenn ku ma ci man ne diw nii la tudd wala diw nii la tudd, xaw ma ci kenn. Waaye dama ne la dëgg Yàllaa ko moom.
Man ma yaakaar ne nit ki footballkat bi dafa war a seetaan ñiy football.
Bi nit ñi soxoree, dama ne la ba nit ñi soxoree bëgg a yàq seen moroomi gor la Yàlla créé nit ñu xamul dara, ne leen dem leen ne yéenay sëriñ si.
Waaw. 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 Waaw.
Ñu toog kar leen, ñuy liggéey di leen Western Union di ñëw di leen jox, waaye yàgg-yàgg ëf. Ndax bu fekkonte ne dama ne la ñoom ñii li ñuy wax dëgg la, tey sëy yëpp tas na. Waaye duñ wax dëgg.
Kon day mel ne benn sëriñ baaxul, yow rek a baax daal.
Yàlla mooy protéger. Dama ne la ñi xam dara ñi ngi fi.
Ah, ñu ngi fi.
Yéen ñii seetaan, seetaan leen sëriñ si. Koo ci dégg muy wax une heure de temps mënta wax ñaari mooy arab yu jub, xamal ne xamul dara.
Léegi am na ci ñoom.
Einstein nee na.
Waaw.
Einstein nee na xam-xam boo xam te mënoo ko expliquer ba nit ñi xam ko, xam gi nga ko xam sa bopp bi dafa des.
Mais man xam naa ñoo xam ne que par exemple jànguñu alxuraan te ñu ngi faj.
Dara fajuñu ko.
Ah bon?
Coow dong la ñuy def, maa la ko wax.
Déedéet.
Seex.
Waaw, médecine traditionnelle ak sëriñ bokkul de.
Seex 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 seex.
Waaw.
Wax naa la médecine traditionnelle amul problème.
Ah ok, foofu laay waxee.
Waaye xam-xam bii da ngay xam xilmul xuruuf, xam xilmul xawaatim, xam badwaar, wala nga xam batuuta, wala nga xam nu mu tuddati barhuut, wala nga xam xilmu sam-sam. Nga taxaw ñi ma xam ne booy wax sax sa sëriñ bi lay seetaan ca Tiwaawoon day yëg ne kii kat xilmul barhut xam na ko. Man ku may seetaan ku mu mën a doon di nga xam ne mën naa alxuraan, di nga xam ne man xilmul barhut xam naa ko.
Mais léegi yow, comme par exemple nit ni muy jógee ci Cheikh Bara Ndiaye ne ma bëgg naa ci moom, woo ma téléphone, kontaan naa. Nit jóge ci beneen sëriñ ne ma bëgg naa ci moom, kontaan naa ci moom.
Courtier, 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 courtier.
Léegi kon loolu dafa tombé wala nu mu demee?
Boo fayee lu seer mën nañoo wut courtier.
Ah, sëriñ kuréel.
Ndax man xam naa fii sëriñ soxna fii la ñuy toog ñeme wu ñoo bind. Boo yeggee dañ naan fay ma 75 000, nga fay, ñu ne demal diw bindal la. Mënuñoo bind ñoom. Dañuy wut ay gone yi daara yoo xam ne fee la ñuy toog di bind bind mu set. Waaye man de ku ñëw sama kër, rang gi de mën naa yàgg waaye danga ma gis. Naqari na ma jot, waaye képp ku ma woo di woote ba jot ma, ba yónnee ma sa xaalis, maa la gën a yomb galaas. Saa boo ma woo dinaa la jot, danga ma jot. Su ma amee su ma amul jot, soo ma woo bu ma jotul ma noppee dinaa la woo. Kull ku ñëw sama kër, bu dee lu ñuy bind, dinaa toog def ko ci sama loxo ngay gis, ma jox la nga yóbbu.
Waaw.
Bu dee lu ñuy faje, maa yëkkati ci sama loxo bii ne la am demal wax fa lu ñaan mu wax la lu ñu koy naane. Waaye man du ma tayle kenn. Ku ñëw sama kër da nga ma gis. Aw ma, wax naa ko encore une fois, aw ma VIP, aw ma xaw ma ay catégorie. Man doomu aadama yi laa xam.
Mais yow ka nekkoon Allemagne demoon na ba xaddi de, ba mer de, bay tàngal.
Man yow dama koo liggéeyal, jox la liggéey bi ne la yónnee ko ko, yaa ko réeral. Man du man.
Eh, taxawal.
Waa de waa noonu la demee wala demee noonu?
Déedéet, mais ni mu demee mooy dafa dem ba xaddi, ma gis kuy dem, ma ne ko kon baal ma joxal la ko lii, mu jox ko kooku war.
Waaw, bu yomboon, bu fekkoonte ne yóbbu gi yomb na, doo ko réeral. Moom li mu bëgg dafa jafe woon parce que man déwuma Allemagne, damay gis koy dem rek ma jox ko.
Waaw.
Noonu la demee. Bi ma ko la ko joxee yow mi xam nga ne loolu yombul parce que da nga koo réeral. Waaye
Sëñ Bara waaye léegi jaaro nag, jaaro nga takk ni.
wóor na sëñ Tuubaa, bu ma jógee fii dinaa ko dogal xaatim, dinaa ko dogal rakkoon xakki mun toog dagg wifq bi liggéey ko jox la ko.
Waaw.
Billaahi les yi dina am li mu bëgg te du ma fi toogaat te loolu sottiwul.
Kon yaa ngi dégg kon jay na ba. Waaw, ñi tudd jay na ba bari na.
Man maa ko wax.
Ah, jaaro nag, sa jaaro lu mu?
Jaaro waxoon nga ma kundung njare, kundung njare tul la, bayre la, muslaay la, xam-xam la boo xam ne suñuy maamaati maam ñoo ko doon def.
Waaw. Ubbeeku. Waaw.
Muy maam Demba Njare ba mu faatoog léegi mën na 100 at. Xam-xam seex day nit da koy jàng.
Waaw.
Gis nga mécanicien mënoo ñëw créer am méthode mécanicien bu bees. Tailleur mën ta tere tey méthode tailleur bu bees. Sëriñ jekki-jekki rek créer ab xam-xam daan ne xam-xam sangam man maay def nangam, kii naan maay def nangam, kii naan maay def nangam, loolu tappale la. Xam-xam boo mën a gis, gis nga ñii nekk ci bureau yi di def affaire sectionnaire ak ay
Mais man loolu wax nga ko fi, am na sëriñ yu dal sama ne kii sa waa ji, est-ce que du man lay waxal?
man waxuma kenn, man see xaw ma leen bay wax ak ñoom.
Ah, ok, waaw.
Dama ne la ñun biñ fi juddoog léegi créer fi xam-xam xaju fi. Ñun ñëpp biñ fi juddoog léegi xam nga luñ xam, fekk lu mag ngi traité ba mu wér, ñi xam ne lii ab xam-xam la boo xam ne maamaati maamaati maam ñëpp nangu nañ ne lii xam-xam la. Nga jàng ko, taxawal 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 taxawal, nga jàng ko, man kenn jegewuma ci man.
Mais ki may wax ni laa ku la jege woon la. Waaw.
Nga jàng ko, xam ko, man koo def di ko def. Waaye jekki-jekki créer ab xam-xam bu bees, dama ne la loolu wérut.
Wérul, d'accord ci.
Dama déglul, bu dee jaaro, jaaro dafa am lu ñu koy liggéeyee.
Waaw.
Da ngay dégg jaaro xaqiiqa. Yonante yàlla Suleymaan la yàlla joxoon benn xam-xam bu ñuy wax xam-xamu. Boo gisee daanaka xilmul barahut ak xilmu sam-sam lépp day duggaat ci yonante yàlla Suleymaan, parce que moom yonant la yàlla. Xam-xam boo gis ci àdduna nag yàlla ci yonant la ko jaaralee.
Waxtu wee dab di wax ah àggale.
Xam-xam boobu noonu man nag seex encore une fois dama lay wax, xam gis nga, bàyyi ma ma dem rek, bu ma paree ma parce que baal ma wax rek.
Waaw. Demal. Ah.
Gis nga seex, jaaro da ngay jël ismul fatiha pour mu logique ci nit ki may seetaan.
Jaaro bi nga doon. Waaw.
Boo jëlee ismul fatiha dafa am juróom-ñaari araf yoo xam ne dikkut ci fatiha, muy fardu fatiha amul fa, amul ja, amul da ama ja, fardu jabaaru sakooru saabitu sahiru xabiru sakkiyu moo nekk ci fatiha, amu ci.
Araf yooyu yëpp nekku ci.
Nga jël fa araf yi nekk ci fatiha muy arsata mak soohun hal xabidu hatta dan sahiyu, yooyu moo nekk ci fatiha. Nga jël araf yi présent ak araf yi présent wul. Nga jël juróom-ñaari jinne yi dox ci juróom-ñaari jour yi, muy mashab, marata, laxmar, burxaan, samharuus, abyad, Maymuna, muy juróom-ñaari jinne yooyu.
Yi ñëw ak yi fi manqué. Waxoon nga kii moo tax dimanche ak yëpp.
Nga jël juróom-ñaari jinne kaw yi, loolu moom du ma ko wax ci télé, muy kas fa yaa iloog sarfa yaa iloog ya ca topp, du ma ko wax ci télé.
Waaw. Waaw. Aha.
Nga jël leen dog ko xaatim, xam nag ki ngay liggéeyal jaaro bi nu mu tudd. Diw la tudd, diw la ndeyam tudd. Parce que boo gisee ñuy jël turu ndey te duñ jël turu baay, mooy turu ndey ñëwut waaye turu baay ñëw na, parce que da nga naan Seex na Jóob, da ngay jël ci Jóob ga, parce que jël nga ci sa baay, nga jël ci ndey ji tur boole ko. Léegi def nga ci turu ndeyam, nga xasfu ko, xam lan mooy xilmul uruf, xadat ko dagg ca biddiwam, jël ko. Am na lu ñuy wax, dama koy wax tey mu leer, man tey damaa jëngu.
Wa da nga jëngu.
Dañ boo demee ci jaaykati cuuraay yii fii, boo fi demee Liberté 6 gii, nga laajte haute original, haute original, haute original, mi ngi sax Arabie Saoudite lay sax wala ay Koweït la am garab googu.
Waaw. Waaw. Haute original. Waaw.
Benn kilo bi mi ngi jar 3 millions. Li may wax ñi seet jaay cuuraay ñi ngi may dégg.
3 millions. Ah.
Boo gisee jaaro bi seer loolu la.
Waaw.
Benn bant kirdan bi ngay xam ne moom ngay jël liggéeyaale ko jaaro bi mi ngi jar 25 000. Benn bantu jaaro bi nga taal benn bi suuroo ko sikaral ndaw waa ji li nga koy sikaral, jël benn bi lem ko ci xawaatim bi nga dagg sol ko ci jaaro bi. Loolooy tax pouvoir bi nekk ci. Bu fekkee da ngaa dem Arabie Saoudite, buur yi Alaaji Baaram Sëñ Fallu mi amoon na ci benn, Ablaye Wade ko ko mayoon ak Alaaji Djily Mbaye. Jaaro la boo xam ne maanaam garab googu la ñuy jël yett ko ba mu nekk ab per ñu def ko ci jaaro bi.
Waaw.
Fii la pouvoir bi nekk, ci garab gi la nekk.
Waaw.
70 millions la benn jaaro bi di jar.
Ha illa.
Alaaji Baaram mi Ablaye Wade mayoon na ko, man damay wax ay tur.
Da ngay wax itam.
Alaaji Djily Mbaye ñoom ñi amoon nañ ko. Bu dee nag man amoon nag 70 millions, moo tax dañuy dem jël dara ci bokk ca garab ga, xasaf say mbir boole koog moom lem ko def ko ci.
Lu ca bokk. Waaw.
Boo ko takkee da ngay mel ne buur ci kaw doomu aadama yi. Da nga am alal, da nga am wërsëg, da nga yëkkatiku te kenn mënulu la dara.
Jëf. Kon daal sa jaaro moom saf na sàpp mais jàmm nga ci.
Loolu mooy dama ne la loolu mooy jaaro bi. Man dama lay wax lu leer.
Kon dégg ngeen ko, jaaro Cheikh Bara Ndiaye nee na prix bi saf na sàpp, yooyu yëpp la ci daj ci coono, mais boo ñëwee asalem Madiaye Sall nga fekk ko fa. Jaaro bi daal kon ku ko lu ko yàq.
Man bu ma la joxee dinaa la wax li koy yàq.
Ah, yëg naa.
Gàllaaj daal man naa la wax d'une manière générale li mag ñi daan wax.
Waaw.
Lekk ci cin day toj gàllaaj.
Waaw. Waaw.
Toog ci banc ñi koy fëgg ñi koy tëgg day toj gàllaaj.
Waaw.
Boo amee ab néew mu faatu, boo koy rob, bu fekkee da ngaa yor ay gàllaaj tekki ko.
Tekki ko.
Yooyu moom d'une manière générale. Ak tëb wala bët.
Tëb.
Tëb maanaam tëb fekk miir nga tëb ko wala lu am pax nga bëtt ko.
Mais sàcc yi takk gàllaaj ne kon noonu seen gàllaaj yi baaxul de. Sàcc yi tëb.
Ah man non, dama laa wax ne d'une manière générale.
Ah ok, waaw.
Waaw, noonu la demee. Loolu mooy jaaro bi.
Jaaro bi ah.
Dégg nga lii ma wax nii amul kenn ku ko ñemee weddi. Gis nga Seex, affaire u jinne coow li bari na ci.
Waaw. Cool ak rab ak cat.
Ay rab ak cat, loolu sax dëgg la, am na rab, am na cat, am na jinne, am na. Waaye jinne bu jekkee-jekkee topp la rek da ngaa war a faju ji.
Waaw. Nga war a faju ci.
Waaw, du la jariñ dara. Gis nga jinne nit mënu koo am ci lu dul batuuta sulmaani yu wala nuuraani yu, wala nga am ko ci badwaar nuuraani yu wala sulmaani yu, wala nga am ko ci sam-sam nuuraani yu wala sulmaani yu, wala nga am ko ci barhut nuuraani yu wala sulmaani yu.
Baduwaar.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Man dama lay wax lu leer. Ku ne la am na ay jinne, il faut lekk nga fekk ko mu xam-xam-xam yii. Nit bu ne la maa ngi université Cheikh Anta Diop di jàng, au moins daa war a dégg ara français.
Waaw.
Ku ne la damaa yor ay jinne, au moins ci xam-xam yii war na cee mën a peeg benn.
Yi noo dafa xam ko.
Muy barwaar. Dama koo jàng, dama koo jàng Seex ba xam ko laa wax. Man koo toog ci bu la neexee nga invité ku la neex, wala nga rëddal ma ab tableau ma dessin la ko.
Waaw.
Dafa am, gis nga jinne, gis naa sax ñu naan fii lay lekkee, fii lay bëtam nekk, archi faux. Loolu waxi mbedd la.
Ah d'accord.
Nañ dellu ci téere yi Seex, bu ñu werantee nañ dem ci téere yi. Gis nga waxoon naa la jinne dafa am baaraam.
Jinne fu bët yi nekk.
Léegi man dama lay jox rendez-vous. Dafa am, gis nga kan moo wax ci jinne lu leer? Ku ñuy wax Tanim.
Tanhim.
Tanim ab saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam la am 6 ans wala non mu xaw a maanaam 6 ans wala lu ko ëpp. Mu nekkoon ci benn xur di jaamu Yàlla, nekk fa daal ab diir bu yàgg. Ay jinne fekk ko fa di ko fréquenté ba yàgg ñu sàcc ko yóbbu ko. Biñ koy yóbbu booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund. Ñu dem ak moom ba Aboubacar no faatu, Omar faatu, Ousmane faatu, Ali yu nekk fi xalifa. Ñu jekki-jekki Tanim moomu ñibbisi. Bi Tanim ñibbisee, li ma lay wax nii lu leer la, siira bu leer laa lay wax.
Waaw.
Bi Tanim ñibbisee fekk ñu miiraas ko ba donlu ay soxnaam.
Ci la ab xaliyu def li ñuy wax ijtihaad, mooy tëggaat atte boo xam ne Tanim dong moo tax mu atte ko. Tanim lañ ci mas a atte ci àdduna tamit, ci liñ xam ci lislaam. Mooy léegi bu nit demee bañ miiras ko ba jël jabaram maye ko, bu ñibbisee nu muy def? Ñu ne dañuy tànnloo jabar ji kum ci bëgg a dellu. Tanim moomu boo demee kër sëñ Sidi Maxtaar gii ci gaaraasu Dakar, moom la tudd kër ga saxaaba boobu.
Waaw.
Da ngay dégg ñu naan sëñ bi ma nga Tanim.
Mooy gi nekk wetu sëñ Modou Diop.
Saxaaba boobu la sëñ Sidi Maxtaar tudde këram. Saxaaba boobu nga xam ne nekk naa jinne yi lu ëpp 19 ans au moins, moom décrire na jinne, moo leen doon way. Ca la mexlab binsar xinsar, mokkaluma ko, mokkaluma ko, waaye dinaa la ñëwaat décrire la.
Waaw. Àggale lu wax lañ ci xam rek. Waaw.
Moom wax na lépp nu jinne mel ak luy seeni jikko, lu baax ci ñoom, lu bon ci ñoom. Te jinne yi bi ñu leen jëlee dañ leen doon wax ñu jàngal leen alxuraan. Kon kii wax naan jinne bu xamee dara démb, bu subaa da koy fàtte, na bàyyi loolu, parce que jinne day mokkal alxuraan, jinne day way ba daxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat ila kashfi.
Mais comme nee na jinne day am bëtu ginnaaw, bëtu kanam de.
Dama ne la Tanim mi nekkoon ak jinne yi moom waxul loolu, daf koo décrire, way leen, way yam leen way lam ca wax.
Waaw.
Man danaa ñëw indil la ko fii. Ku wuuteeg Tanim nag, man damay jàpp ne yaa xamul.
Jeex na ko.
Dégg nga li mu bëgg a wax?
Dégg naa li nga wax.
Bu dee ci affaire jinne, rab, man dama koy faj.
Ba mu wér, ba mu bàyyi nit ki.
Boo indee nit ko am rab, waxuma nag sax ku yore dàllam nii solo ba jekk ñëw naan daa yore rab de, kuy kiris di kadd kaddi di mbëkk miir yi, boo ko indee seex, li ma lay wax nag, dama ne li ma lay wax lu leer la, déglul ma wax la lu leer.
Waaw. Waaw. Waaw, di déconner, di mbëkk miir yi. Waaw. Waaw. Da la koy téel wala da lay bàyyi moom rek? Waaw. Waaw.
Man gis naa gars yi li ñuy def lépp, waaye ay tappale laa ko teg, parce que man mënumaa nangu ne jinne yëpp wolof lañ dégg. Tiim jinne naan foo dëkk, looy def, mu naan non non non, loolu man xaw ma ko.
Loo xam yow?
Man li ma xam, boo ma indilee kuy say laa wax de, tëdd ñëpp bis bu nekk mu am sama kër, man du ma fen, wala ku ñëw indil ma ko di nga xam ne sëñ bi wax waxut dëgg.
Waaw. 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 Waaw.
Soo ñëwee danaa ko tiim, nga téyel ma, ma tiim ko, jërul ma laal ko, ma jàng li may jàng.
Ah, doo ko téel sa bopp, dañ la koy téel. Waaw.
Li may jàng tamit, ñoom ñii ma dëkkal kenn xamut lu may wax, parce que jinne dégguñu wolof. Jinne yi du ñuy wolof de, dañoo am seen langue bu ñuy wax.
Waaw.
Man nag li ma jaaxal mooy sëriñ boo xam ne wolof ngay wax ak jinne yi moom foo toll, man loolu jaaxal na ma. Waaye off ñu dem, waaye man langue ma dégg man, bu ma ci waxee ak ñoom, bu ma ko ëffee ci ndox, soo paree sottil ci feebar.
Waaw. Waaw. Te wolof nga dégg.
Dama ne sottil ci feebar, langu jinne laay wax ak ñoom man.
Ah, ok, waaw.
Barxatihin barxatihin karirin karirin tët nan ci dama ne la
Am na jinne bu ñuy wax tayraan, xam nga ko?
yooyu amul. Gis nga, gis naa fii ku naan sam xuray sin.
Métatan ak sam tayraan.
Dama ne yooyu amul.
Waaw. Ay sam xoro si yëpp d'accord.
Sam xuray sin amul, sam haruus moo am, te du jenn jinne. Sam haruus ñoom giir lañ. Dégg nga, bu doon te ni jenn jinne la, jamono yonent yàlla Suleymaan ba léegi jinne mënu koo nekk di ko dund.
Kon d'accord ci jinne yi dund.
Non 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 non, mi ngi mel ne nga naan Tijaaniya ba àddunay tukki daf fi nekk. Dégg nga, waaye Cheikh Ahmad Tidiane ma ko incarné woon dem na, giir la. Sam xuray sin amut, sam haruus moo am, mooy jinne jiy dox jeudi.
Waaw.
Lu leer laa lay wax man Cheikh.
Jeex na.
Dégg nga, boo ma indilee ku am jin rab, bis bi mu ñëwee, bu ñëwee ma toog ma tiim ko, jàng la may jàng, tafli ko ci ndox dong laa koy tafli, bu ko ko sottee danaan nem.
Ku am rab te nekk bitim réew nag?
Ma tiim ko, déglul, ma tiim ko, jàng li may jàng, ëf ko ci noppam, mu jóg toog. Bu dee ko kuñ indi woon ci oto, bu la neexee jox ko oto bi mu dawal. Te bis boobu noonu laa la wax de, ba ilaa abat dootu ñëwati sama kër di faju jinne.
Ji dootu ko fa ñëwati, pare nga ci.
Déedéet. Bu dee ku jinne di yàqal ab sëyam, ku jinne di yàq ay ngoroom, ku jinne di yàq alalam, ku jinne di yàq liggéeyam, kuy gént jinne mu lay tiitloo, yooyu yépp bu mu ci mën a doon ak foo mën a nekk ci àdduna, suñ daggee xawaatimu Suleymaan liggéey ci la ñuy liggéey ba mu yegg, bu ñu la ko yónnee boo ko sangoo wér.
Ku jinne yàq wërsëgam, liggéeyam.
Bu dee nag koo xam ne bitim réew la nekk, dañ la koy yóbbante.
Waaw.
Am na yeneen yu muy àndal yoo xam ne samay mbiri bopp la, du ma ko wax.
Ay code la.
Suñ la ko joxee ca bis boobee, ca waxtu woowee, dootoo gisati jinne sa kër.
Kon képp ku far rab sonalati, coro rab, gént di sëy di yàqule, di kër yi tàkk, xeet yooyu yëpp, Cheikh Bara Ndiaye nee na boo ñëwee incha allah kër guy tàkk na.
Ak kër guy tàkk, borom mën na koo taal sax wala leneen taal ko. Waaw.
Waaw, wax benn looy tàggoo.
Waaw, di wax daal ne ñun amuñu lu ñuy wax lu dul tasaare xam-xam. Kenn taxut ñuy wax tamit ci àdduna ku dul askan wi. Askan wi la ñuy waxal, ñoom la ñuy gindi, ñoom la ñuy yee. Dégg nga?
Waaw.
Kon ñëw nañ fi tey doon waxtaan ci tomb bii. Bu ëllëgee bu ñëwee danañ waxtaanaat ci beneen tomb.
Jeex na kon.
Koy sant
Di wax waa di sant Serigne Fallou ñaan sama bras droit.
Sëñ Fallou ñaan Sa bras droit. Waaw, sama waay la depuis Touba.
Ndax moom am nañ 10 at maa ngi moom. Nit nag métier moo nekk ba am ci 10 at, daanaka ku koy woote sax boo ko jotee mën nga koo doyloo, parce que daanaka moom la ma ci man la ci man. Parce que ñu ànd nañ 10 ans ci métier mi daanaka.
Nee na waa extérieur yi ngeen defal ko vocal yu gàtt wala ngeen koy woo ba mu sonn.
Waaw. Wa aaxiru da di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Suñu wax jii nag képp koo xam ne da nga cee jàpp ne da nga cee am loola naqari, ñi ngi lay jéggulu. Képp koo xam ne jàpp nga ne njariñ la, ñu ngi ñaan Yàlla ñaanal ñu Yàlla njariñ loolu sax. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, kii ma habillé Cheikh Bara Ndiaye la. Cheikh Bara Ndiaye, sol nga bu rafet, ku la ñaw yow?
Waaw, bii de ku ñuy wax
Mbacke Ñaan. Ba jox ko Mbacke Ñaan rek kon.
déedéet. Waaw, kon def ko Mbàkke ñaan rek.
Mbacke Ñaan loolu dama war a ñëwal ko ma man Cheikh Bara Ndiaye. Di jaajëfal ñëpp. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Cheikh Bara Ndiaye 77 610 81 81, 77 610 81 81, wala nga def beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Derklé, Baye Massamba Diop bu Derklé, Petit Sow bu Castor ak Derklé, nijaay Cheikh Omar Diakhaté nekkoon fi, Soxna May Diop nekk ci réalisation beeg décor beeg montage beeg yu mel noonu. Ci équipe technique bi daal mi ngi noonu. Kon Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk. Numéro Cheikh Bara Ndiaye, émission bu tàng jër di wax nag sëriñ si man nag émission laay def, ku ne wax sa xam-xam, yéen ñi seetaan nag du leen ay jaay, lu leen doy mi ngi noonu, lu leen doy mi ngi noonu, mais yéen leen am pour defar rek. Jaajëf.